Ndax kafaara day war mbooleem ku dog kooram te tey ko? Nee na nag jamono ji loolu mooy laaj bi. Am na nag ñenn ñu ci tontu, yaa Oustaz. Am na ñenn ñoo xamante ne fësal nañ ci seen i tontu. Ñu tàmbalee ci kenn, am na ñenn ñuñ ci jël ñoo xamante ne jot nañ see joxe seen xalaat. Ku mel ni ki Moona Jaw. Moona Jaw ci Facebook ba tey daal dina xamle ne képp ku tey lekk wala nga naan te amoo benn ngànt, wala sëy, wala fo ak sa awra ba mani yu génn bëccëgu weeru koor, da ngay kafaara. Kon waaw, kafaara war na képp ku dog kooram te tey ko. Moom nee na kafaara war na képp ku dog kooram te tey ko. Moom waaw la tontu.
Muuna Jaw.
Waaw, Muuna Jaw. Loolu la daal di tontu. Keneen ku tontu nee na Ahmadou Tidiane Samb. Ahmadou Tidiane Samb moom it dafa ne déedéet, moom àndu ci. Moom nee na déedéet, ki sëy si bëccëgu weeru koor rek la war.
Est-ce que Tidiane Samb.
Waaw. Ahmadou Tidiane Samb. Moom loolu la tontu. Beneen laaj, beneen tontu bu ñëw di Samba Chelsea Ba. Moom it nee na kafaara ci weeru koor, ci weeru koor kese la. Mais su fekkee du weeru koor, kafaara waru la. Moom loolu la tontu. Ba pare bind ko noonu ci arab.
Bind, dafa bind mazhabu imam Malik Ibnu Anas rahimahullahu taala.
Rahimahullahu taala, noonu la ko daal di xamle.
Maanaam moom daf ne kafaara daal ci weeru koor kese la, mais fekk du war koor. Maanaam ci weeru koor rek la lay kafaara di waree.
La lay waree.
Loolu la wax sëñ Samba.
Macha Allah, loolu la wax. Am na keneen ku tontu ginnaaw moom Samba, El Hadji Insa Diop. Moom it daal dina tontu ne ndaw si gis mbaax fekk mu ngi si koor, day dog te du kafaara.
Waaw, wax na dëgg de.
Mu ne tamit ku feebar, ku feebar dab si koor, day dog te du kafaara.
Insa Diop.
Waaw. El Hadji Insa Diop moom loolu la tontu.
Ndeysaan.
Nee na ñii daal ñoom la, ñoom kafaara waru leen. De koo xamante ne ndaw su gis dog kooram, gis mbaax dog kooram, ak ki nga xamante ne dafa feebar, feebar dab ko ci biir koor gi, day dog kooram waaye du kafaara. Am na beneen laaj aussi, beneen tontu aussi bu ñëw ci laaj bi. Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye nee na kafaara moom dafay war ci ñaari waay, ñaari waay yu yàq koor yi. Nee na sëy bu ñu tey te kenn forcé wu la, kooku dafa war a kafaara bu dogee. Kii ne lekk ak tamit lekk mbaa naan si lu dul ngànt lu ñu daganal. Si lu dul ngànt lu ñu daganal. Moom Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye loolu la daal di tontu ci laaj boobule, macha Allah. El Hadj Insa Diop ak Saybatu Gueye. Nee na Saybatu Gueye moom tontuwaat El Hadj Insa sax la tontuwaat, nee na ko El Hadj Insa moo ko njëkk a wax ne ko si li ma xam, ku lekk, ku tey dog kooram si weeru koor dafa war a kafaara. Bu dul kooru Ramadan, ma misaal tamxarit, Arafat, du kafaara. Nee na yii kenn du ko kafaara. Après nag say na Saybatu Gueye, Saybatu Gueye daal di ko tontu ne benn rek, maanaam benn rek la te ponk la ci juróom yi. Benn la te ponk la ci juróom.
Koor.
Koor.
Benn la ci ponki juróomi lislaam.
Ci ponki juróomi lislaam.
Ok.
Waaw, ci noonu la ko waxee ne yi tax jullit mat farata, farata yi, faratay koor, geneen gudul weeru koor du farata, mais naafila la. Mais bu dee weeru koor moom farata la. Ba tax na boo ko dogee te tey ko, da ngay kafaar. Mais bu fekkee ne dog nga ko te tayoo ko, am na lu la ci war. Am na lu la ci war, da ngay continuer koor gi, mais bu paasee da ngay fay rek. Wax na tamit ci mbaaxu Yàlla ak ngëneelu koor, ci la ñëw ngir fàttali noonu. Moom Saybatu Guèye. Ñu leen di jaajëfal ñoom ñi nga xamante ne jot nañoo indi seeni tontu ci laaj bi. Yaa Oustaz, xam naa ñu bàyyi leen ak yaa Oustaz Babacar, mu daal di leen tënkal. Dafa mel ni am na ñu ci trouvé, waaye am na ñoo xamante ne aussi dañu indi ay leeral. Macha Allah, di leen jaajëfal ñoom ñuy participer saa su nekk.
Xaaji Galo, xam nga diine chaque jour yàgg naa di ko wax ak yow. Ad diinu bi naqli laa bil aqli. Diine moom du xel mu rafet. Diine ay texte la. Waaye Xaaji Galo, léeg-léeg nga dégg nit wax dara ci diinal islaam, da ngay soke. Koo xam ne ay junni junni nit dañu lay déglu. Donc looy wax ci lislaam rek War na am ay delluwaay yu wér yoo xam ne ku ko dégg xam ne lii xelu na, ku ko dégg xam ne lii lu am ak delluwaay la, lu am ak teguwaay la. Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour Al Khalifa daf ñuy wax ni na ngeen fexe ba lépp lu ngeen di wax mu am delluwaay ci diinal islaam. Dégg nga wax ji baax. Waaye da ngay toog dégg nit wax ci diine ji loo xamante ne wala ci atte yi, yow da ngay soke fi nga toog. Mu mel ne laaj bi mooy kafaara. Ndax ku dog Tay ko, da nga war a kafaara.
Ku dog koor rek la war.
Waaw, ku dog kooram tay ko, dafa am lu ñu tuddee kafaara boo xam ne bu ndaw la, am kafaara bu mag. Même ci biir commentaire yi sax, bi ma koy liir, gis naa ku laajte ne waa lan mooy kafaara sax moom avant tout.
Lan mooy kafaara?
Lan mooy kafaara? Am na ku ko Am na ku ko laaj.
Am na ku ko laaj.
Kafaara, Xaaji Galo, ab daan la buñ lay teg.
Kafaara.
Comme ngay liggéey ci benn entreprise, def bêtise, gaa ñi sanctionné la. Dégg nga wax ji bu baax. Kafaara sanction la. Mooy def nga dara loo xam ne jaaduwul, l'islam teg la ab daan. Loolu mooy kafaara.
D'accord.
Mu am kafaara bu mag, am kafaara bu ndaw. Xaaji Galo, yaa ngi may dégg?
Bu baax, bu mag ak bu ndaw.
Waaw, mu am ñaari façon wu kafaara. Am na kafaara bu mag, am kafaara bu ndaw. Kafaara bu ndaw bi, yii ñoo koy waral, xaalaat yii ma lay bëgg a jàngal. Képp koo xam ne, Xaaji Galo, képp koo xam ne da nga amee boru koor, da nga amee boru koor, fayoo ko, fayoo ko ba weeru koor wi dugg, fayoo ko ba weeru koor wi dugg.
ba weeru koor
Kooku dafay woor weeru koor wi, dafay woor weeru koor wi. Su ko wooree ba pare, day fay, day fay. Buy fay nag, buy fay, tabaarakallaahu, dafay def saa yu dogee dafay natt mudd joxe. Mudd boobu muy joxe kafaara bu ndaw la, sanction la bu ñu ko teg. Dégg nga wax ji bu baax?
Bu baax.
Ki nga xam ne dafa sàgganee fay weeru koor, sàggan ba beneen weeru koor ñëw, day woor weeru koor bi. Bu weeru koor bi jàllee, bor ba mu amee woon daf koy fay.
Daf koy fay.
Waaye day ànd ak sanction, dañ koy daan.
Ah, day fay ba pare amaat leneen lu mu ci war a teg.
Kay su dogee nag mu natt mudd joxe.
Muddu koor, saa yu dogee dafa war a natt muddu koor.
Mudd lay natt, maanaam 2 kilos ceeb lay joxe.
2 kilos ceeb.
Ci nattale rek. Moom lay jox, wala 2 kilos dugub. Jox ko benn miskin ba bor yi jeex.
Ba bor yi jeex, d'accord.
Kooku mooy kafaara la bu ndaw.
Kafaara bu ndaw.
Yaa ngi dégg wax ji baax. Ki nga xam ne tamit dafay nàmpal, kii nàmpal ragal ne bu wooree doomam loru, lislaam ne ko dogal, mu dog. Yaa ngi dégg? Kooku it buy fay koor gi moom tamit dafay lele.
Lele.
Lele maanaam day joxe mudd, saa yu dogee rek dafay joxe mudd moom tamit. Dégg nga ko?
Maanaam kiy nàmpal.
Waaw.
Mënul woor.
Mënul woor.
Léegi.
Kuy nàmpal ci biir weeru koor.
Ci biir weeru koor.
Ragal ne moom bu wooree Dina lor doomam.
bu wooree lor doom ji.
Bu wooree dina Dina lor doomam.
lor doomam.
Lislaam ne ko dogal. Aftara, dogal koor gi. Léegi nag su koor gi jeexee ba nga koy fay nag, da ngay lele.
Ah, booy fay en même temps da ngay lele.
Loolu it kafaara bu ndaw la.
D'accord.
Dégg nga wax ji bu baax. Ah, ki nga xam ne dafa dog ngir maanaam moom dafa mage, ay atam dem na ba nekk mag, Mënatul woor.
mayetu ko.
Kooku dañoo sopp ci moom fidya bi, dañ koo sopp, du obligation. Wala ki feebar feebar boo xam ne yaakaar na ni dootul wér. Ah, am na it ñu wax ne dafa war moom mag mi Ak ki feebar dafa war ci ñoom ñu def ñu tuddee al fidya, mooy ñuy lele. Dégg nga wax ji baax? Ñuy lele. Moom la borom risaala wax ni: wa iza xaafat al xaamilu ala ma fi batniha aftarat wa lam tut'im wa qiila tut'im. Borom risaala nee na jigéen ji ëmb ci weeru koor, ragal bu wooree lor doomam ji ci biiram, nee na na dog, te bu dogee tamit day fay rek, waaye du lele, du joxe, maanaam du joxe mudd.
Du joxe mudd.
Am ñu ne aha kay, dafay joxe mudd, day fay waaye day joxe mudd. Kon ñaari wax ñoo ñëw foofu ci biir mazhabu imaamu Malik radiyallahu taala anhu. Dégg nga wax ji baax? Kii nàmpal, kii nàmpal, wax naa ko sànq. Borom risaala nee na kii nàmpal te amul lu mu fayee ñu nàmpalal ko doomam. Yaa ngi dégg, Xaaji Galo? Wala sax am na lu mu fayee, waaye xale bi nanguwul ku dul yaayam. Am na lu mu fayee de, mais xale bi moom weenu yaayam dong ci la bëgg nàmp. Dégg nga wax ji baax? Kooka dafay dog, waaye buy fay tamit dafay lele. Wax nañu ko sànq. Yooyu mooy kafaara yu ndaw yi nga xam ne moom la ñuy teg jaam bi nga xam ne bu nekkee ci circonstances yi, bu nekkee ci xaalaat yii, yii lañu koy teg, tabaarakallaahu.
Macha Allah.
Dégg nga ko? Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Kon yooyu mooy kafaara yi nga xam ne mooy kafaara yu ndaw yi. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy waral kafaara bu mag, di tontu suñu laaj bi ñu yóbbu woon ci penc Waaw.
ci penc mi. Kafaara bu mag.
Xaaji Galo.
Waaw, kafaara bu mag.
Ñu ñëw ci kafaara bi nga xam ne kafaara bu mag bi nga xam ne mooy tontu suñu laaj bi ñu yóbbu woon ci penc mi. Di ci sant bu baax maam da baax, tabaarakallaahu, ci liggéey bu rafet.
Liggéey bi, macha Allah.
Macha Allah. Kafaara dafay war ci képp koo xam ne dafa joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor, ñoom ñaar ñépp daf leen a war ñu kafaara. Dégg nga ko? Bu njëkk bi mooy góor ak jigéen. Lislaam nag buy wax jotee sa soxna moo tax muy wax, nañ ko bàyyi xel. Ku dul sa soxna xaraam na la. Wala taqrabu zina. Seydil Xaaji Malik nee na: baa'idu bayna anfaasi rijalin wa anfaasi nisaa'in, kalaamuna sidquhu matuna. Maam Cheikhul Xaaji Malik nee na waxuma sax yaram yi di laalante, waaye nokki yi diggante jigéen a góor, nokki yi nee na nañu soree nokki yi. Dégg nga wax ji baax? Seydi Xaaji Malik nee na waxuma jëmm yi wala jigéen teg la loxo koo xam ne du sa soxna, du sa rakk, du sa dara. Seydi Xaaji Malik nee na yooyu nañu koy moytu. Xaaji Galo. Kon nag bu ñuy wax mooy sa soxna moo tax ñuy wax. Burul sa soxna dañ lay duma. Loolu leer na. Kon képp koo xam ni dafa booloo ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, booloo gi mu booloo ak soxnaam yàq na kooram. Déjà koor gi yàqu na, waaye kafaara war na ko moom ak soxna si yépp, bu fekkee soxna si kenn forcé wu ko. Dinañ ci ñëw ci àtte boobu. Kon déjà li waral kafaara benn mi ngi noonu.
Waaw, benn.
Ñaareel bi ci yi waral kafaara, ixraajul maniyi amdan walaw bi tariqi idaamati lfikri aw nazar. Génne maniyu boo xam ne yow yaa ko tey génne ko ci bëccëgu weeru koor, sa koor yàqu na, waaye kafaara war na la. Yaa ngi dégg, Xaaji Galo? Ki tey génne maniyu ci bëccëgu weeru koor, moo xam dafa toog di xalaat jigéen, di xalaat ba génne maniyu, wala muy xool jigéen, di ko xool, di xool soxnaam, di ko xool ba génne maniyu, kookee kooram yàqu na te kafaara war
war na ko.
Mu am ku ma laajoon ne ma lan mooy différence su maniyu ak masiyu
Masiyu.
Ak wëddiyu. Laaj yi keroog bi émission bi jeexee, am na ñett ñu ma ko laaj, yaakaar naa. Kenn ki daf ma laaj ne ma: oustaz, Boo tuuree ndox ba pare, liquide boobu di génn, est-ce que du mas yu la? Mu ne ko noonu, loolu du mas yu, loolu mooy waddu yu. Al waddu yu dafay génn isral bawli, maanaam góor bu tuur ndox ba pare, yenn saa yi, du chaque jour nag, am na liquide buy génn, loola yàqul koor, loola waddu yu la tudd. Loola su génnee da ngay raxas sa zàkkara rek, dem yeesalaat sa njàpp.
Macha Allah.
Moo tax bëgguñu góor tuur ndox rek, maanaam fat fate ko génnaat, déedéet.
Benn 30 secondes nga def ko génnaat.
Nga def ko génnaat, loolu wóorul. Kooku wëdd yu la tudd. Mas yu, maanaam mëni yu, mooy bi nga xam ne mooy ponkal mi. Mëni yu mooy bi am doole, bi nga xam ne bu génnee yaram bi yépp koy yëg.
D'accord.
Suñu borom mi ñu koy jàngal ca Alquranul Karim, ca Suratu Taarix: yaxruju min bayni sulbi wa taraibi innahu ala raj'ihi la qadirun.
Macha Allah.
Waaw, min maa in daafiqin, min maa in daafiqin. Suñu borom nee na mën yu buy génn dafay jañu, doole lay ñëwee, mi ngi jógee ci sa diggante ndigg yi, yaram bi yépp a koy yëg moom mën yu bu génnee. Moo tax ngay waral ñu waral nga dem sangu set. Bu dee mës yu nag moom, mës yu mooy booy fo ak jigéen wala ngay xalaat jigéen, am na liquide buy génn boo xam ne yaram bi du ko yëg. Kon pour nga ràññale leen ñoom ñaar rek, mën yu mooy bi nga xam ne bu génnee yaram bi yépp a koy yëg, yaram bépp ay dee.
Man yu.
Moom mooy bi nga xam ne moo am doole. Boobu nag bu génnee nag ci bëccëgu weeru koor, nga génne ko ci ak tay, benn nga jotee ak sa soxna mu génn, wala ngay fo ak sa bopp mu génn, yaa ngi dégg wax ji baax, wala ngay xool sa soxna ba sa mën yu génn, su boobaa da ngay kafaara. Alxaaji Malick Thian ca Jolof, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Nee na mi ngi bàyyi xel tabaarakallaahu émission bi.
Kii nee na nga répétal ko jett yi: man yu, wës yu ak ban?
Man yu, mas yu, waddu yu.
Mas yu ak waddi yu. Dégg nga, donc yaa ngi koy dégg noonu, haj nee na man yu.
Man yu, ni ma ko waxee sànq, pour rek ci gàttal ñoom ñu xam ko.
Ñu xam ko, voilà.
Man yu mooy bi nga xam ne bu génnee yaram bi yépp a koy yëg.
D'accord.
Mas yu nag mooy liquide bi nga xam ne moom booy foog sa soxna, moom mooy génn te du la sonal. Mas yu nag bu génnee dafa war nga raxas sa zàkkare lépp.
Macha Allah.
Mas yu moom zàkkare bi yépp ngay raxas. Xam nga boo tuuree ndox, boppu zàkkare bi dong ngay raxas. Dégg nga wax ji baax?
Waaw.
Ah, wëdd yu aussi mooy génn aqibal bawli, après saw.
Waddi yu, d'accord.
Wëdd yu mooy génn. Liquide boobu bu génnee zàkkare bi dong ngay raxas. Waaye mas yu moom bu génnee da ngay raxas zàkkare bi yépp.
D'accord.
Mën yu mooy bi nga xam ne bu génnee yaram bi yépp a koy yëg.
Donc sa yaram yëpp nga war a raxas.
Moom lépp ngay raxas.
Macha Allah, am na solo.
Loolu leer na. Kon loolu mooy différence su Mën yu ak mas yu ak waddu yu.
Mooy différence. Waddi yu.
Loolu leer na.
Macha Allah.
Kon deuxième bi waral kafaara mooy ku génne mën yu ci bëccëgu weeru koor te moom moo ko tey, benn muy xool soxnaam ba mëniyum génn, wala muy xalaat soxnaam ba mëniyoom Génn, Xaaji Galo.
génn. Macha Allah.
Kooko ku ko def ci bëccëgu weeru koor da ngay fay, da ngay kafaara.
Da ngay fay kafaara.
Kafaara nag mooy nga woor, mooy li ñu gën a bëgg ci mazhab Imam Malik. Taxyiir la nag ci weeru koor. Taxyiir dañ lay tànnloo ñett yi. Yaay xool bu la boo ci mën nga def ko.
Boo ci mën nga def ko.
Ñett yi.
Ñett yi.
Ñett yi may bëgg a wax. Mais li ñu gën a bëgg ci biir mazhab bi mooy lexal 60 miskin.
60
Xool 60 miskin nga jox leen ñu lekk ba suur.
Foofu am naa fa benn laaj, yaa Oustaz.
Waaw.
Yaa Seyda Soxna Korka Ba ci Paris. Laajoon na ma ko. Ne ma joxal ma ko yóbbante, ndax li ngay jox 60 miskin yi ci sa ngir leel leen, est-ce que mën nga dajale lépp au lieu nga koy séddale ci deux, comme ni nga ko waxee sànq ne 2 kilos, 2 kilos, 2 kilos, nga boole loolu yëpp, somme boobu yëpp, jox ko benn nit?
Déedéet, sittiina miskiina la waxul, sittiina saa ande.
D'accord.
Sittiina miskiinan, 60 miskin, 60 personnes. yoo xam ne ay miskin lañ.
Donc 60 personnes 60 personnes yi nga war a dundal.
Nga jox la ñu lekk ba suur, naan ba màndi.
Ah, d'accord. Donc ñi comprendre yaakaar ne da ngay jël somme boobu, nga calculer ko ci xaalis, nga xool benn miskin nga teg ko ci loxoom.
Non. Déedéet.
Wala bu fekkee ne 2 kilo ceeb lañ wax nga war ko joxe, 2 kilo ceeb bi nga compter ñaata kilo ceeb la, calculer ko lépp, boo paree jël benn miskin rek wala ñaar wala ñett séddale leen.
Sittiina miskiinan, 60.
60 miskin.
60.
60 miskin.
Ci français ak wolof.
Waaw, 60 miskin bu nekk nga war a leer.
Nga lexal ko.
Waaw, amul dajale jox benn nit.
Léegi nag.
D'accord.
Loolu nag moom la ñu gën a bëgg nag. Ci mazhabu imam Malik nag, ndax moo ëpp njariñ.
Leel miskin.
Leel miskin yi.
D'accord.